Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Bisimilah, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki daaray Sëriñ Seex Mouhamad Mbacke bu Sëriñ Abdourahman bu Maam Cerno Ibra Faati, ñi ngi siyaar mboolem kilifa yi nekk ci daaray Sëriñ Seex Mouhamad Mbacke yépp. Bu loolu jàll rek, ñu dellu si di wax wa basiri saabirina allasina isa asabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dañu fi yëgal sànq ne Sëriñ Abo Mbàkke daf fi bàyyi ko. Moom Sëriñ Abo Mbàkke bii nag nekkoon kenn ci njabootuk Sëriñ Abdourahman Mbàkke moom Maam Cerno Ibra Faati. Moom Sëriñ Abo Mbàkke bii moo fi bàyyi ko sànq nii ci talaata ji ci guddi gi. Ñu war ko jébbal boroomam ci armeel yi nekk ci Daaru Marnaan gi ci Touba ci àllarba ji ci bu 12 heures jotee. Njaal mi ak sarax si yëpp itam mi ngi am ci li nga xam ne seeni mooy vendredi ji, tombeeg le 21 janvier 2022. Moom Serigne Abo Mbacke bii nga xam ne seeni moo fi bàyyi ko it, ñi ngi ko jaal mboolam njabootuk Serigne Abdourahmane Mbacke gi yëpp, di jël njaal mi ak siyaar bi yëpp teg ko ci loxol Serigne Mbacke Dabasar bii nga xam ne si ne moom moo fi toog toogaayu Serigne Abdourahmane Mbacke, mu àggale ñu ko ci mboolem kilifa yi nga xam ne si ne ñoo topp ci ginnaawam yëpp. Ànd ak loolu lépp, ñuy sàkku ay ñaan ci mboolem mbokk yi nga xam ne si ne ñi ngi dégg suñu kàddu ci àdduna bi fi waaye man di nekk, nga defal ay ñaan kii nga xam ne mooy Serigne Abo Mbacke, nekkoon kenn ci njabootuk Serigne Abdourahmane Mbacke. Li tàmbalee ci alxuraan lu ci waay man ba ci salaatu ala nabi, xeebuñu ci faati bu sell ak 40 lixlaas ak benn, xasida gi nga xam ne mooy sàkkuru rafien, li ci waay man ci ab lim doyut. Ñu ñaanal ko sang bii nga xam ne si ni moo fi bàyyi ko di Serigne Abo Mbacke, sun borom defal ko ak njëgal ci fa nga xam ne si ni fa la jëm, waaye jéggalaale bépp jullit boo xam ne bu mu fay fekki la ak bu ko fay fekk ci ëllëg, bi barakati borom Daarul Muxti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.